Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo ko ziyaara, ma ñëw laabirenteeg benn mbokk, xam naa moom sax tout tànk la. Vidéo bi nag, xam man du ma indi fii vidéo wala photo moom di ko taf, loolu bokk sama tànn téef. Waaye ma nga sol mbaxana, mel na ku doon liggéey ci fëriñ daal wala ciment. Kon daankatu doole la. Bu ci boole woon maandu ak xam ne muy wax rek ci samay nattukaay, bootuwul doon mu doon kon gor su maandu goo xam ne muy wax te nangoo liggéey, ndax ma nga poussière, xam naa ci ab liggéey la ne woon. Moom nag li mu doon naqarlu mooy dem gi ndaw ñi di dem Xelkom, di bind ay biis, ay camion, dem di fa sonn di liggéey ci tool yi sunu borom yooyu. Moom loolu la jàppee ak réer. Ma ngi koy màndargaa nag ci alxuraan di wax ni: fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaxu sahawaati fa sawfa yulqawna gayya. Loola sax firiwu ko, moom da koo tëb, xawma lu mu ci jublu. Waaye bu dee ñoo xam ne seen maam yu baax dañ fay nekkoon di liggéeyal lislaam, di sonnal sunu borom, bàyyi ko fi ay sët dikk yoo xam ni sët la ñuy jaarul ci yoon wi daal, sànq julli, topp bànneex. Dafa mel ne aaya boobu loolu lay wax. Waa sama rakk ju baax ji wala sama jarbaat wala sax mën naa am sama kilifa, xam-xam baax na nag, waaye yow itam baax na lool. Dafa mel ne li aaya boobu ngay indi nii di ci ak li ngay wax nii mën naa nekk ñàkk a yeewu. Di la fàttali itam ni xam-xam, di ko fàttali sama bopp ak mboolem ñiy déglu ñëpp, xam-xam nekkul ci téere yi dong. Li ci téere yi moom xam-xam la, waaye toq la ci li ci dënn yi. Xam-xam dëgg-dëgg ci dënn yi la nekk. Te xam-xam itam bu doon géej la, li ci téere yi ay toq la ci. Kenn du ko weddi nag moom. Ah, waaye maa ngi jégul sax, man naa am ko weddi sax de, waaye kon ma xam ne kon kenn ko nekk ni nga ko déggee kon. Waaye jëpp aji bind téere ju mu doon ju ne la des ci dënd ba te bind koo ëpp lim bind. Loolu nag laaj ko écrivain yi, daañu la ko mën a wax. Kenn ku nekk ñoom bu doon bind téere bu mu bindoon 2012, dana ko soppi, na soppiwaat lam ci bindoon ba noppi. Saa bu bindee téere bi, téere bi rek du doy, waaye dañ ko woo laaj ko mu wax lu bare bare lu mu ci jublu, ndax mën na cee jublu loo xam ne tal weexaan lay doon aw isaara, mooy da koy junj wala mu cës mu cus ko tuuti rek, waaye boo ko laajee moo la koy mën a leeral. Léegi nag yow xalfun yooyu ngay wax, ngir vidéo bi bañ a topp ci xiila xaala, ndax sëñ bi tere woon na loolu, mooy sëñ Cheikh Saliou moom bokkul ci fa xalafa min baadihim xalfun. Sëñ Cheikh Saliou fi mu bokk mooy wallazina amanu wa tabaatahum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatahum wala zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay'in kulli imri'in ma kasaba rahinun. Ndax bi mu wuutoo sëñ Saliou itam amul benn ndongo bu ñibbi ngir xiif wala benn ndongo bu ñibbi ngir mar wala tumuranke. Mboolem lu fi sëñ Saliou doon def benn, bi mu ñëwee ma ngi koy def ñaar wala ñeent, te njariñal boppam nekku ci. Mbay moomu nekkul lu muy dundee moom, wala muy jaay di def ci poosam, wala muy kii, waaye da koy delloowaat ci lislaam. Seet xalifa Sëñ Tuubaa bi fi nekk, mu jox ko addiyey mbay ma, la ca des mu taxawu ci alxuraan ak ñooñ alxuraan. Seet ci itam ñi ni tuddee mahrum, te alxuraan fonk leen lool. Wa fi amwaali xaqun li saa'ili wal mahrum. Sunu borom daa fonk ñoo ñuy tuddee mahrum. Sëriñu daara bi bokk ci, mu yor a nangami téeméeri sëriñu daara, damay bañ a wax ay junni, ak ñuy jàngale xam-xam, ñu gàddaay seeni kër dem ba ca àll ba di tabax aw ndaw, yor ay néegi sëngal, te soxla woo dund ñoog seen njaboot, seeni doom fa la ñu nekk, fa la ñu juddoo, seeni soxna nekk fa, ngir turu yàlla ak jaayante moo tax ñu génn seen kër yi. Ak donga daara yoo xam ne seeni kër ñàkkuñu dara, waaye dañ leen a bëgg a def ay buur yi diine. Te loolu bu fi bayti maal muslim nekkoon moo war a gàddu loolu lépp, seenuk fay, seenuk dund, seenuk lekk, seenuk naan. Léegi nag sëñ Cheikh moom bay tool yee ngir yàlla. Ndaw ñi ngay gis tam ñuy dem, ñi am ay master, ñi am licence, ñii di ay commerçant, ñoo ñëpp tëj seen si bàyyi wan ginnaaw seeni kër, wan ginnaaw seeni néeg, jël seen téléphone, seeni chargeur, sol ay piliver, dem di ñaq ak di sonn. Loolu rëy daraja la ci lislaam, ndax dañ tool yéen yi xëy noonu tool yi suñu borom la. Loolu nduróo naag li saxaaba yi defaloon yonent bi, ndax fi mu toll ñun nee nga sax mënuñoo xëy tool yi saxaaba yi, gisoo ci benn taalibe, benn saxaaba bu ñuy xëyal ci tool saxaaba yi. Te yow boo bëggoon xëy tool Omar ibnu Xataab, fooy xëy? Seydina Omar bëgguma reetaan nag, Sidna Omar, yow tamit boo bëggoon a xëy toolam wala nga bëgg a xëy toolu Abdurahman ibn Awf, fooy xëy? Ñooñu seen jamono wees na, waaye yóbbaale wunu baax nag, fi lañ ko bàyyi. Lu tolloog la fi nekkoon ci baax rek a fi nekk, bala dafa ëpp sax. Yonent bi muy ñëw dafa indaale baax, waaye li yonent bi indi woon manqué wul, nit ñi kay ñooy manqué. Waaye tey nit jaayanteeg kilifa, doxale digganteem ak, doxale ko digganteem ak sunu borom, sunu borom a ko digle: fattaqu wabtaxu ilayhi wasila ak wattabi sabila man anaaba ilayya. Képp koo xam si dafa jëm ci Yàlla, ku ko topp ci Yàlla nga jëm, ku ko sant Yàlla nga sant, ku ko jëfal Yàlla nga. Ndax mbooleem sant yi ñuy santante nga xam ne ci sukuru lay dugg. Nekkul ni bu nit ki ne maa ngi sant Sëriñ Tuubaa rek dafa bokkaale, wala bu ne maa ngi sant Sëriñ Tuubaa dafa teg Sëriñ Tuubaa place Yàlla, wala bu ne maa ngi sant sama yaay dafa teg place sunu borom. Am na ci sant yi yoo xam ne taxmid la tudd, kooku moom képp ko moom, gisoo mosoo dégg kenn ku koy xëccoog moom. Alhamdu moom lillaahi rek lay doon, uluhiyya la, waaye rububiyatu bi muy shukru bokk na ko ak ñun. Am nga féexteg nit defal la lu baax, wala mu gindi la ci lislaam, wala mu sonnal lislaam, nga ni ko shukran, jërëjëf, wala sant naa la, askuruka shukran jazilan, laka sukru, laka tasakuraat yi. Yooyu yëpp maanaam nit mën na ko wax te du te tekkiwu ni da koo teg nit place Yàlla. Yaa ngi wax nag naan bàyyi leen sëriñ si ngeen teg place Yàlla, fekk nit ki munta teg kenn place Yàlla. Sunu borom doyadiwul, manqué wul ba kenn di toogee place am. Ni ngeen yombalee bokkaale ak ni ngeen ñàkk xamee diine moo tax, ndax yéen di ngeen wàcc place Yàlla, def ko kuy xëy ci nit ñi ci mbedd yi, di dugg ci biis yi, ba fu nit toog ngeen ni ko fii Yàllaa fi war a toog, lu nit wax ngeen ni ko lii Yàlla lañ ko war a wax wala yooyu. Fekk Yàlla moom du nit, te gisuñu ko, dégguñu ko nag, waaye dafa wax rek ni woon yéen in tutiihuhu tahtadu, bu ngeen toppee yonent bi jub. Bu fi yonent bi jugee itam dafa warlu ay boromi xam-xam yoo xam ne ñooy ñëw di jiite, ñoo xam ne dañuy doon yonent bi ci zahir ak baatin. Képp ku fekkoon yonent bi da nga ko sonnal, soo sonnalee ñooñu ci turu diine lañ doon fay ña jiitu woon, ñu fay la ko. Te ñaq ci yoonu Yàlla ak sonn ci yoonu Yàlla, Alquran tagg na ci maakaana ya da wax: yaa lazina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Maa kaana li ahli lmadinati wa man xawlahum min al arabi an yataqallafu an rasulillah wala yargabu bi anfusihim an nafsihi, zalika bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasabun wala maxmasatun fi sabilillah wala yati'una mawti'an yaghizul kuffara wala yanaaluuna min udwin naylan illa kutiba lahum bihi amalun salih, inna Allaha la yudi'u ajra muhsinin. Wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'una wadiyan illa kutiba lahum liyajziyahum la ahsana ma kaanu ya'malun. Yaakaar naa noonu la. Maanaam coono bi nit ñi di sonn tey te Yàlla rek tax, mu wóor li ngay sonn, ku la laaj ngir jëmmi Yàlla képp a tax, mu xool la ngay sonn itam, xool ko gis ni jëmmi Yàlla képp a tax. Lii am mbay la mënu mbay ngir dundal ci ay ndongay daara, ngir tabax ci ay jumaa ju mel ne ji mu tabax Almadi, wala gii mu tabax jumaay Njaarim ci Mbuur, wala gii mu def Mbàkke, wala yooyu. Jooju alal mook taalibe yëpp àndandoo ko nag tabbi ci ñiy ñaq, ñiy dagg ngeer, ñiy gajji, ak ndongo daara yi nga xam si ña ngay mokkal Alxuraan ci daaraam ya, mu yor leen di leen dundal. Loolu ku ca jëf ci Yàlla nga jëf. Loolu mook jëfee saxaaba yi doon jëf ni doona. Am na leen nag loo xam si wax nga ko, mooy ngëneel ni saxaaba ya ñoo gën. Loolu mënees na koo nangu noonu, waaye ci biir wax yonent bi itam mën nañoo gëm ni innal fadla bi yadillah, ndax sunu borom xéewale na nit ci diine xeetu daraja joo xam si jox ko woon saxaaba. Te yonent bi waxoon na ne yowmal xiyaam am na ñoo xam ni ci nit ñi rek la ñuy bokk, te yonent yi ak shuhadaa yi dañ leen di ñee ngir jege gun jege seen borom ak bari gun fay bari xéewal. Kon ngëneel moom ci loxo Yàlla lay nekk. Te nee nga nag yowmal xiyaam lii la ñuy laaj, waaye maa ngi lay xamal ne yowmal xiyaam xamoo lu ñuy laaj, xamoo ko. Yow duñ la laaj loo jëful, waaye dañ la laaj nag mas ngaa seqi jéego. Li nga naan kenn du la laaj kii, ah kay, yowmal xiyaam nañ la laaj mas ngaa seqi jéego dem toolu Xelkom, loo fa jublu woon, nga ni liggéeyal Yàlla, ñu fay la. Bàyyi leen ñàkk xam, man ni ma ko waxee rek, man xamoo nangu naa, amoo manoo, waaye bawoo, maanaam man xamoo nangu naa, amoo nangu naa, mënoo nangu naa, bàyyi woo laa nanguwul. Léegi nag nga jël aay di jël xel ji dóor ci xorom yi, xam naa maa ngi yooyam, waaye dem gi nit ñi dem Xelkom yiwu rëy ci nekk, te dinaa ci del ci waat beneen yoon li ci nekk ci ay manaafi, ndax am na yenn xeetu bàkkaar yoo xam ni ñaq rek ci ñaqal lislaam doo nga ko mën a